Salaamaaleykum.
Jaajëf, lépp jàmm, naka yi tey? Jaajëf.
Ah wala day xaar.
Mais ñun instant yaa ngi si Coupe d'Afrique bi ak buñ Coupe du monde.
Coupe d'Afrique, gars yi ku ñëw ma def lu comme tige dege rek dem ñibbi. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, du yàgg dara.
Ah.
Ñun moom buñ tëddee dañuy nelaw ndax xam nañu instant yi jeex na.
Ah.
Billaay walaay, ren rek mu jeex tàkk.
Ren mu jeex tàkk.
Kese Sadio seul si kanam.
Sadio, Iliman Ndiaye ko koy joué rek.
Waaw, ñun déggoo la ñu wax. Sadio Mané seul, borom dëkk bi. Sadio rek la ñuy topp, moom la ñu wóolu te incha Allah da koy jël.
Sénégal ak kan ñoo bokk poule?
Sénégal moom France bokk poule te gëm naa incha Allah dañ koy jël.
Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique moo ay Espagne ñoo bokk poule.
Kat?
Moo ay Espagne ñoo bokk poule, mais garaawul.
Mais Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique, maanaam Coupe d'Afrique, Sénégal ak kan ak moo kan ñoo bokk poule?
Moom ak ay Cameroun ñoo bokk poule, mais dañuy door incha Allah.
Moo Cameroun ak kan? Sénégal ak Cameroun ak kan ñoo bokk poule?
Sénégal, Cameroun ak Égypte garaawul, dañ koy jël incha Allah door ñibbi.
Mais Coupe du monde, Sénégal ak kan ñoo bokk poule?
Coupe du monde, Sénégal ak France ñoo bokk poule.
Ak kan?
Ak yeneen gars yi si tegu, mais garaawul, ñoo jarul ñuy wax seen tur.
Yeneen gars yi ñan lañ?
Ñoo jarul ñuy wax seen tur.
Waaw, wax la seen tur rek, dama bëgg.
Kulunaay la, kulunaay yu mag yi.
Waaw, ñan ñooy kulunaay, ñan?
Kulunaay yi.
Ñan?
Ay kii Brésil yooyu, ay Suisse, garaawul. Bilaay walaay.
Sadio Mané tey.
Ñun fu mu toll nii gagné rek la ñuy seen soo xool ñu sax gars yi. Parce que Serigne Touba Mbacké.
Waaw.
Alors tey da nga ñëw pour tàggatoo ñi nga xam ne moo nekk Lions yi.
Waaw, dafa am lu ma métti si fédération bi.
Lan moo la si métti?
Parce que ñun ay handicapé ndey ji, bu ñu ñëwee gars yi duñu bàyyi ñu dugg. Loolu handicapé yëpp dañ koy ñaawal, parce que ñun tamit si handicapé si leen bokk. Si leen bokk si stade bi, ñëpp xam nañu. Xam nga fédération bi naa ngi ñaan tamit madame le ministre, le ministre Ousmane Sonko, na si dugal loxoom, parce que ñun ay handicapé ndey ji, bu ñu ñëwee stade, gars yi dañu bàyyi ñu dugg. Loolu pour lan? Pour lan? Ah.
Da ngaa dem bëgg dugg, gars yi ne doo dugg, doo dugg.
Waaw, loolu pour lan? Parce que ñun ay handicapé nañ, bu ñu ñëwee gars yi dañu war a bàyyi ñu yombal stade bi dugg. Loolu mooy yoon, parce que ñun ay handicapé dañuy jóge fu sori di ñëw ba fii, dañuy jóge fii ba Yëmbal, ba Yëmbal dañuy dox.
Yëmbal nga jógee ba fii?
Yëmbal laay dox ba fii, laay booy baa ngi nii, Seydina moom dañuy dox, ah, yoruñu paas, yoruñu dara. Nañu yërëm, nañu yërëm, parce que équipe nationale moo ñu jaral lépp, moo ñu jaral lépp lu ñu am. Nañu yërëm, parce que ñun ay handicapé ji, bu ñu gisee lii dafa Sénégal war na mën a weesu lii. Bu ñu gisee handicapé muy ñëw, nañu ko bàyyi ñu yombaloo ko yoon pour mu ñëw mu dugg. Loolu mooy wax ji. Loolu moo tax tubaab yi ëpp ñu moyen. Ko tey jii ngay seetaan télévision yi, télévision européen, ah, nga gis ay handicapé di fu ñu toog, xool, kenn du leen déranger.
D'accord.
Kenn du leen déranger. Ñun nag handicapé Sénégal, kenn xamul ñun pour lan lii, pour lan lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw.
Normalement si stade yi war nañ am foo xam ne handicapé yi fa la ñuy jaar, fa la ñuy toog pour sànni nga xam ne moo nekk machine yi.
Waaw, loolu mooy yoon, parce que tey jii bu lii bi jeexee, bu match yi jeexee, nañu utante ji ku ñu may paas ñu dem ñibbi. Loolu mooy wax ñi, parce que ñun ay handicapé tey jii bu ñu jógee day sori. Ñu ñaan madame le ministre na di jël ay matuwaayam, parce que ñun leen gaa yaakaar. Xam nga, madame le ministre, ngir Yàlla yéen jàppale ñu, jàppale handicapé, yërëm leen, taxaw leen, dimbali leen. Boo leen dimbalee rek, Yàlla nga ko defal, parce que ñun amuñu tànk, amuñu loxo, ñun si yéen la ñu yaakaar. Madame le ministre, jàppale ñu.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Sant Yàlla bu baax, Daouda.
Alors da nga ñëw tey pour tàggatoo ñi nga xam ne moo nekk Lions yi.
Waaw, incha Allah. Waaw, di leen ñaax rek, di leen ñaax bu baax a baax ne fu ñu jëm tamit ndam la ñuy jëli te dana koy am incha Allahu rabbi quoi. Ndam lu sedd guy dem si bismillahi rahmaani rahim, indiwaat ndam li si alhamdulilahi rabil alamina, te mu nekk suñu jiglaay, nekk suñu fierté ñun ñëpp incha Allah rabbi. Suñu sañoon dañuy dem Maroc ànd ak ñoom di supporter, di leen bëggal souvent, mais nag fii la ko Yàlla dogalee quoi.
Na nga gisee équipe bi rek?
Équipe bi waaw, baax na, baax na incha Allah, mention spéciale, baax na, baax na lool, amul leneen, am nañ si daal rafet njort daal bu baax a baax incha Allah rabbi.
Jàppoon ni am na daal lu ñu war a changer si li nga xam ne moo nekk Pape Thiaw moom la war a def ak affaire yooyu noonu?
Non, Pape Thiaw course la. Pape Thiaw lu mu defa gën lu mu defut, wax dëgg fa Yàlla, te jig nañu quoi. Équipe moom course bi na la jig, ah, jig nañu, wax dëgg fa Yàlla, jig nañu. Dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko ak xelam quoi.
Fu mu jëmal équipe bi moo ko xam, suñu borom àggali ko incha allahu rabbi quoi.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf, muchas gracias a todos.
Jaajëf. Alors moo ngi noonu mbokk yi, tax na ni comme ni ko gisee ngeen gis no bus Lions yi noonu daal di agsi fi Sénégal. Lions yi nag war nañ ñëw peut-être fii ak 17h30, mais pour l'instant yéen a gis staff yi noonu di agsi, ñoom ñëpp def en blanc comme Lions yi ni ñu ko defee démb gannaaw ba ñuy dem fële sa palais pour jël li nga xam ne moo nekk drapeau bi. Donc moo ngi noonu, ñu gis nañ staff bi ñëw nañ di préparé wu, ñi nga xam ne nii ñoom la Pape Thiaw nar a ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk si liggéey bi. Am na sax kenn ki nga xam ne nii ku si bes si li nga xam ne nii pour préparer physiquement yi nga xam ne ñoo nekk Lions yi, parce que tamit dañ ko soxla bu baax a baax. Xam ngeen ni match amical yi nga xam ne nii war nañ ko football, joué wuñ ko, donc loolu dina am benn impact. Loolu moo tax ñu soxla bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo nekk ay techniciens. Alors frère, naka moom?
Waaye maa ngi fi rek, maa ngi si jàmm.
Naka la?
Man Mamadou Diop laa tudd.
Foo jógee?
Grand Dakar laa jógee.
Da nga ñëw Grand Dakar pour soutenir ñi nga xam ne ñoo nekk Lions yi.
Oui, pour soutenir suñu Lions yi.
Alors boo am kàddu yi nga xam ne moom nga jox ñooy, lan lay doon?
Waaye ma leen di ñaax rek, ma leen di ñaax rek. Waaw, ñu xam ne tout le peuple sénégalais est derrière eux. Nañu manko indi ndam bi de quoi, loolu lañ soxla incha allah.
Kaay kaay leen, kaay leen waa Isigi. Waaw, yow wax leen.
Lan la ñu wax?
Kan moo seen joueur yéen?
Man Sadio Mané, Sadio Mané.
Da nga def par benn benn, ma xool par benn benn.
Sadio Mané.
Kan moo gën a xam football si yéen sax?
Man.
Kan moo seen joueur yow?
Sadio Mané.
Sadio Mané ban numéro lay takk? Ban numéro lay sol?
10.
10. Kan moo seen joueur yow?
Gana Gueye.
Gana Gueye ban numéro lay kii?
5.
5. Di nga xam joueur de. Kan moo seen joueur?
Sadio.
Ban numéro?
10.
Alors Sénégal ak kan ñoo bokk poule?
Poule ban poule?
Poule Coupe d'Afrique.
Congo.
Congo.
Ak lan sax?
Sénégal ban Botswana.
Botswana.
Ak Bénin.
Bénin. Waaw.
Sénégal kan la njëkk football?
Congo.
Botswana.
Botswana.
Botswana la njëkk football. Alors na ngay gis équipe nationale?
Voilà, nee na
Kontaan si ñoom rek. Football rek la ñuy def.
Ah, li ngeen ñuy wax li fan ngeen koy dugal?
Bëgguñ dugal ko.
Fépp. Bu ngeen ko siiwal sama yaay yëgu ko de. Bu ma dugal. Bu ngeen ma dugal de.
Ah, xam nga yàlla ñu amoon jeu billahi jour yàlla ngeen gagné incha allah, yàlla ñu fekk jàmm le 7 incha allah, kenn joué.
Kan lay joué?
Waaw, le 7 maa ngi joué, yàlla ngeen am ndam waay, ñu joué mu gagné ñu coupe incha allah, ma suñu góol ñu dugg coupe bi incha allah.
Kaay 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 kaay. Kan moo sa joueur yow? Xool xool.
Mooy kii daa si Ulisa am si sama sa góol.
Kan moo sa joueur?
Ñëpp si ñëpp sama joueur.
Kan?
Ñi si sama joueur.
Waaw.
Waaw, ma ñaane sama joueur ñëpp laa sama joueur, ma ñaane rek incha allah yàlla yéen.
Sénégal ak kan ñoo bokk poule?
Ak ay ñëpp ay sa ñii sa ay Sénégal kii ñëpp nañu coupe incha allah, ñii lépp lépp incha allah, Sénégal mu dóor incha allah, ñëpp lañu ñaanal yàlla ñu fekkee Sénégal dóor incha allah.
Sénégal jël coupe bi incha allah.
Incha allah, waaw, ñëpp ay coupe ndok ndok Sonko.
Jox ko Sonko.
Waaw, ndok kii mu sa kii.
Diomaye.
Diomaye ndok incha allah, ndok Diomaye Sonko coupe bi ñëpp ko kontaane.
Ñaanal Lion, ñaanal leen, ñaanal leen.
Yàlla nga amoon na waay.
Ah, amiin.
Yàlla nga amoon na incha allah.
Incha allah.
Yàlla nga amoon na waay.
Amiin.
Bak Sëñ Babacar. Amiin amiin amiin.
Jërëjëf. Alors moo ngi noonu. Comme maa ngi gis xale.
Waaw, question.
Soxna sàcc nga de. Kaay ñu laaj man jour rek, kaay rek. Ah ba c'est pas grave. Tur bi naka la?
Waaw, mi sant waaw.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Cheikhouna Ahmadou Khadim.
Cheikhouna Ahmadou Khadim. Suñu sëriñ nga de, kaay fi jege si. Yaa yow yaa war a njëkk ñaanal Lion yi nag yow.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, ñun dañuy dem jëli ji lu ñu moom. Coupe bi ñoo ko moom, bi jàll dafa moyoon, nañ leer ne bii ñun ñooy dem jëli ji ko.
Incha allah.
Victoire képp lañ fa mën a jëlee.
Mais plutôt ay Maroc, ay Tunisie ak yooyu noonu.
Déedéet, ñun tiituñu ay naar. Tiituñu ay naar sëñ bi.
Naar gën nañ tiit de.
Naar jaaxaluñ sëñ bi. Ñun kay suñu ay mbokk ñoo ñu mën a dóor, waaye doonu ay naar.
Kon baax na, alhamdulilah.
Waaw, victoire rek.
Victoire rek.